Tey samedi di 23, ñun waa Diamniadio, muy Benno Bokk Yaakaar bu Diamniadio, toog nañu waxtaan. Ba ñu toogee waxtaan ci suñu biir, waxtaan bi la mu génne mooy ñun ñëpp d'accord nañ ne war nañu am benn candidat unique. Ndax nag ku nekk xam ne ne Benno Bokk Yaakaar bu Diamniadio dañu yàgg liggéey ci terrain bi, yàgg liggéey le président Macky Sall. Kon jaadu na lépp luy ñëw fii ci Diamniadio ñu teg ko ci loxoy waa Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar nag ñoom tey li ñuy fustiger mooy bu ñu sañoon mandat bi nga xam ne tey mooy génn ñëw ci loxoy Benno Bokk Yaakaar, waaye fu ñu ko jëmee muy le maire sortant gënaluñu. Kon ñuy wax président, di wax les hautes autorités que ne suñu sañoon mandat bi ñëw ci Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne tey réunir na ñëpp ñi nga xam ne tey ñooy candidat, te ñoom ñëpp li leen animé rek mooy defar Diamniadio, moo ñu fexe ba am benn candidat unique boo xam ne bi dañuy toog liggéeyal Diamniadio, liggéeyal la Benno Bokk Yaakaar, liggéeyal Sénégal, liggéeyal le président Macky Sall. Loolu rek moo ñu ñor. Dañu ne ñun Benno Bokk Yaakaar bu Diamniadio suñu sañoon mandat bi ñëw ci suñuy loxo, ndax tey jii candidature yi nga xam ne ñëpp ñoo déclaré seen bopp ñu ngi ci Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne tey ñun ñoo toog di waxtaan, ñun ñoo toog di gisee, ñun ñoo toog di diisoo. Bu ñu sañoon mandat boobu ñëw ci suñuy loxo, ñuy ñaanaat rek ne mandat bi suñu sañoon tey mu ñëw ci suñuy loxo, ñu bokk liggéeyal Benno Bokk Yaakaar, bokk liggéey fii Sénégal. Ñun suñu taxawaay rek mooy lañ doon taxawaay ba démb ak bërki démb, mooy liggéeyal Benno Bokk Yaakaar, liggéey fii ci Diamniadio rek, liggéey ba gañe. Gañe mooy li fi nekk te neexuñu ñu dindi ko fi, fexe ba li nga xam ne moom la président bëgg muy liggéey réew mi, liggéey Sénégal, liggéey Diamniadio, ñun ñu jox ñu ko ñu liggéeyal Diamniadio. Ñoom ñëpp ku ci nekk la nekk ci yow rek mooy liggéeyal Diamniadio, la la animé rek mooy liggéeyal Diamniadio. Kon defe naa ne jubóo bi war naa mën a yomb. Ñun suñu taxawaayu démb mooy suñu taxawaay tey, mooy fexe rek ba am un candidat unique, bokk liggéey rek bu jël fi fi nekk.
Voilà, ñun au sortir des élections de 2014, le président Macky Sall dafa waxoon ne les maires sont les coordonnateurs du parti. Par discipline de parti aussi ñu respecté ko. Mais dañu seetlu depuis boobu ba léegi Moussa Moulaye Gueye musul teg benn jéego pour dajale njaboot bi li nga xam ne mooy APR, mooy njabootu Benno Bokk Yaakaar. Te gis nañ ne depuis boobu ba léegi Diamniadio fépp day sooxe, dara doxul. Léegi nag ñun dañu toog waxtaan, dajale ñi nga xam ne ñooy prétendants yi pour am un candidat unique, candidat boo xam ne le groupe moo koy porté pour jële fi li nga xam ne mooy Mamadou Moulaye Gueye. Parce que gis nañ ne autour de ce groupe am nañ profil yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla bu ñu leen jiitalee am un bon équipe municipale, gëm nañ ne dinañ yóbbu Diamniadio fi ñu ko bëggee, fi ko population bi bëggee. Ñun bu président tànnee feneen fu bokkul ci groupe bii, ñu gis ne aussi commune ak ay réalité, ñun jàpp nañ ne danañu demal suñu bopp te incha Allah danañu am ndam au bonheur du président de la République. Tey aussi ñuy feddaliwaat suñu kóllëre ak suñu ànd ak Macky Sall, di waxaat ne aussi ñu ngi bokk APR, ñu ngi bokk Benno Bokk Yaakaar, te foofu la ñu sax, foofu la ñu bokk, xamuñu feneen. Voilà. Yaakaar naa waxtaan bi ñu def tey, waxtaan nañ ci yooyu yëpp te yaakaar naa pare nañ. Mais nag lépp ñu ngi déglu le président de la République Macky Sall, te am nañ yaakaar ne xëy na mën na tànn ci groupe bii tey, parce que groupe bi boo seetee ñëpp ñu ngi bokk ci Benno Bokk Yaakaar te yàgg ci def ay jéego pour dundal ko aussi. Kon yaakaar naa bu fi tànnee fii, tànn na fi mu war a tànnee, parce que boo seetee Moulaye, il a fait 13 ans, 13 ans yoo xam ne wax dëgg gisuñu benn changement au niveau de la commune, gisuñu benn amélioration ci secteur yëpp. Kon yaakaar naa il est temps que Moulaye bàyyi, parce que nguur nag kenn du ko jëdd. Dañu war a bàyyi xale yi ñi nga xam ne ñoo fi ne ñu doxal. Dañu war a bàyyi ñi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla gëm nañ ne mën nañ doxal Diamniadio, ñu bàyyi leen ñu doxal. Voilà, loolu daal moo nekkoon kàddu yi tey, di wax ne tey ñun waxtaan nañ te décision bi ñu am mooy que ne dañuy trouver un candidat unique, candidat boo xam ne coalition bi tey dina ko porter, def lépp loo xam pour mu am ndam, lépp lu ñu mën pour mu am ndam.